Kon on la fu ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la nuyu. Balaa ñuy dikk ci làmb ji, xam na nga wax Cheikh Bara, mais actualité, pourquoi mbër yi de gën ci intéressé wu ak ku ne fu mu mën a fare? Parce que gis nañ ko fi taxaw ne ministre de l'intérieur mi ngi def liggéeyam, ndax gis nañ taxawaay beeg yoon yow da di bàyyi xel ku ci mel ne Cheikh Bara, alors que dama jàppoon mbër yi loolu làmb ñorul leen woon. Lan moo indi tey ji engagement bi, ku ne mën a dugal sa kàddu ba ci Amadou Ba min fal premier ministre ak yooyu, ku ne mën ci am xalaatam di ci wax bu ñuy faree fi ñuy farfee? Lan moo ibbi bopp mbër yi ci côté boobu?
Waaw, juste que ni ñun dama koy wax chaque jour, man Karim Wade mooy suma leader. Man Karim laa bëgg. Mais Ousmane Sonko, jàpp biñ ko jàpp moom sax terewul dafa yee askan wi. Man musuma ànd ak Ousmane Sonko. But bi dañ doon wax may xeex Ousmane Sonko, li muy def du yoon, du yoon. Mais bu bopp nit ñi ubbeekoo, waxuma la mbër, mais Ousmane Sonko daf cee participer. Parce que feet yi am ak xew-xew yi am ak màggal yi am ak gàmmu yi am ak yépp, xam nañ ni changement am na ci dëkk bi. Parce que ñun dañ doon nelaw. Ñun xamal lan lañ xamoon: dem entraînement, ñëw lijjanti 200 yi ñu lekkee cere ak fonde, tëdd. Mais moom daf ñoo yee. Man ànduma ak Ousmane Sonko, man Karim Wade laa àndal, man Karimiste laa. Ablaye Diop, Karim Wade. Maa ngi nuyu, profito di nuyu famille Karimiste yi yëpp, di nuyu ay ñoom naar ak ñëpp. Mais Ousmane Sonko daa am lu mu ñëw def ko ci bopp nit ñi. Te ma xamal la lenn, ay Serigne Bara Ndiaye yi ñu jàpp ak ñu bëri ñu jàpp, ñoom mérito ñu kaso quoi, seen place du kaso. Ñi mérito kaso ñoom ñu ngi ci nguur gi. Ñi mérito kaso ñu ngi ci nguur gi. Xam nga lan moo tax ñi mérito kaso ñu ngi ci nguur gi? Nit ñi xiif nañ, nit ñi sonn nañ. Barki alxuraanu karim, banlieue bi boo ci duggee, añ kase la ñuy togg, toggatuñu reer. Ñoom ñu denc ay milliards ci seen compte yi. Événement yi nit ñi di ci dee. Gis nga ñiy dee ci événement yi, bi événement yi arrêté, fan lañ jël? Gaal yi lañ jël. Da ngay toog ak sa copain mu dem ci gaal gi dee. Nga yow suba nga xëyaat yow jëlaat gaal pour dem. Te yow xaalis boobu ngay jël, nit ñi dañ naan da nga koy dajale de, dajale woo ko, daa am ay nit ñoo koy lëfal. Dóor kii lii, dóor kii lii, dóor kii lii, xëy dem. Fi nga koy teg, xam nga fan la? Man damay gis ay maire yoo xam ne nii bu ma xëyee di dem entraînement 4 heures du matin, maay jiitle ak ñoom, kaasu café la ñuy naan, kaas barki Alxuraan, naan ko nii comme góor ni mu koy def. Sànni ko, fas yéenee dawal leen teg moom ba 3 heures wala 4 heures, ñuy dem doog seen biir kër yi di taali añ.
Mais boo dénoncé loolu aussi, war a dénoncer aussi yenn jeunes yoo xam ne tey jii seen yaay dem na toll ci âge boobu, ñoom ñu waroon a jóg heure boobu, mais ñoom ñooy tëdd heure boobu, wala ñu leen di dégg ci naka su dul noonu, ala ko jom ji seen ndey am ba mën a dem jug 4 heures du matin indi leen pour man
Banlieue amul ku ñàkk jom. Lii man maa la koy wax tey, banlieue bu fa amoon loolu deñ na fa. Dëkk bi moo amatul liggéey. Ñi ngi jël kan lañ def min kan la Macky Sall nommé fi mu toll nii pour mu kii ko?
Kan?
Amadou Ba. Amadou Ba, est-ce que sénégalais la? Amadou Ba, est-ce que sénégalais la?
Lu tax lu tax ngay laaj loolu?
Ah, est-ce que sénégalais la? Dama posé question ba parce que xam nga lan moo tax dëkk bi liggéey bi fi nekk yëpp étranger ya ngi koy liggéey.
Lu tax ngay laaj loolu?
Jeunes yi amatuñu lenn lu ñuy liggéey. Gis nga boo duggee ci cag-cag bi, étranger yee fa nekk. Boo duggee ci taxi bi, étranger yee fa nekk. Gis nga mbuusu ndox yi ñu daan jaayee 50 dërëm, usines yi daan ko defar, tey étranger yi ñoo koy defar yëpp ko ci seen oto di ko servir. Dëkk bi amatul liggéey laa la wax, lu nit mën a liggéey amu fi.
Mhm.
Jeunesse bi ñoo daf fee amul.
Voilà. Am na fi.
Ba barki Seydina Mohamed, dëkk bi amul liggéey.
Am na fi de. Li ngay bañ def fii.
Li gën a garaaw mooy ñun suñu sœurs yi, jigéen ñeeg ñëpp, genn wàll gi sax ay caga la ñuy nekk.
On astafirullah, on wuy ma.
Non, looloo am fekk dëgg. Man dof laa, xaw ma bopp fii di metti fii fenn.
Waa déglu ma,
Da ma invité, bàyyi ma wax ba pare.
waa wuy ma. Waa déet, taxawal, dama lay wax li ngay wax ne genre naan liggéey yi am ñëpp étranger yi ñoom ñoo ko jël.
Damaa am lu ma metti. Waxal.
Ma ni la liggéey yi am na de, xale yi góor yi ñoom ñoo xeeb yooyu la liggéey, te ñooñu ngay wax ne ñoom ñooy dem dóor fii dóor fii dajale pour dem bitim réew. Boo demee doo xam loolu lu ñu fay fekk, ñoom ñooy demaat ci tool yi encore wala ñu nekk ci mbedd yi di jaay. Te donc loolu nga mën a def foofu noonu, boo ko defee fii rek di nga am.
Non, yow boo dee tëkkale bitim réew ak fii nii bokkul. Gis nga Yàlla ba mu àndeek Jibril ñuy def visite, Yàlla dafa dem États-Unis. Jibril ni ko fii fan la, mu ni ko Yàlla, Yàlla ni ko fii Jibril man maa ko liggéey. Bi ñu demee Chine, Yàlla da Jibril bi mu ko laajee daf ni ko man maa liggéey fii. Yàlla ni ko Jibril man maa defar fii. Ñu dem Asie noonu. Gis nga bi ñu ñëwee Afrique, Yàlla moo ni Jibril fii fan la. Jibril ni ko man maa la doon jéem a toppandoo. Kon yow boo dee tëkkalee Afrique ak yeneen dëkk yi, man damay yaakaar ni yow Am na lu la manqué quoi.
Mais jeunesse bi nekk foofu, ñoom ñoo liggéey ba ñu taxawal li ñu am.
Est-ce que comprendre nga?
Onde nag turam bi dëgg la.
Mais tamit ñooñu bu ñu defee ni ñoom rek, peut-être changement dina am.
Onde kenn mënu ci wax.
Non, xam nga lan mooy def ni ñoom.
Waaw.
Gars yi li nekk ci seen gafaka yi ñu yulli ko sotti ko fii. Gis nga da ngay dem ci usine, xam nga ñaat lañ lay fay? Ay 3000 francs lañ lay fay journée.
C'est vrai, wallaay.
Étranger yi laa la wax, muy naar yi, muy tubaab yi, muy pël Fuuta yi, étranger yi ñu ngi bëgg a rey doomu réew mi ci liggéey bi.
Ci naka? Lu tax?
Fii bu fekkee ni tey suñu mbokk pël Fuuta yi la, liggéey yi ñu war yi ñuy bañ ñun, ñoom dañ koy liggéey.
Waaw.
Bu fekkee ni tubaab yi la, waa xam nga lan mooy bañu liggéey bi?
Ah waaw, bañ. Est-ce que dégg waa déglu Onde, déglu ma.
Béti béti béti.
Est-ce que tu t'entends parler? Nga ni yéen liggéey yi ngeen di bañ.
Waaw, xam nga lan mooy bañu liggéey bi? Xam nga lan moo indi cause bi? Da maa dégluwul. Xam nga lan moo indi cause bi?
Waaw,
Parce que yow 3000 francs nga war cee añ, reer ci, paas ci, ndékki ci, jox ci say waajur, ba pare ngay liggéey plus de 8 heures de temps.
Paas mu jeex.
Boo feebaree dañ naan kii li muy liggéey fan la koy def. Mu dem ba mu yàgg yow loolu mënatoo ko sax gis, ndax ñeneen ñooy ñëw jógee yeneen dëkk ñëw di ko def. Ba pare yow ñi nga koy def loo, tubaab yi koy def wala naar yi koy def, ñoom ci seen wàllu bopp nit ku ñuul wala ñoom ñi ngay dégg ay ministres yeeg kii ñooy nekk seen complice. Biti boo duggoon ci banlieue bi, barki Seydina Muhammad, xale yu jigéen yu bëri.
man ma dëkk ci banlieue bi, nga naan ma boo duggoon ci banlieue bi, xam naa ko, démb laa fa jóge.
Non mais xamatoo li fa xew, daa mel ne est-ce que doxle woo moo tax xamatoo li xew banlieue.
Muy non, xaw ma, man maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla.
Looloo tax nag xamoo li xew.
Waaw, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, mais banlieue bi fa laa dëkk.
Gis nga ñun ñi liggéeyul, ñun ñi liggéeyul di toog ak gaay yi, ñun xam nañ ne affaire yi doxul, gaay yi ñàkk ñu jom. Dama ne la ki nar a tayle bakkanam di dugg ci gaal, deewa ngi nii nga ni damay dee.
Waa léegi Onde, Omar, may ma ma laaj ko. Onde, kiy dugg ci gaal dafa fay wala dañ ko yóbbu gratuite?
Day triande sax laa la wax di dóor.
Waa xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral. Kii dem gaal dafay fay.
Waaw waaw
Ñenn ñaa ngi fay 500 000, ñii 1 million wala plus.
waaw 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 waaw
Léegi yow xaalis boobu, même buñ ko truandé, mënuñu woon liggéey.
waaw. Mu kat yow 400 000 loo ci mën a liggéey fii Sénégal?
Ah yow yaa ngi wax léegi ay jaaykatu ndox, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan, nga ne étranger yaa ngi fi.
Boo ko fi defee, dama ni la ñeneen ñi ñoo koy, ñan ñoo koy def? Ay étranger ñoo koy def.
Xam nga man yii laay bañ.
Yow boo ci duggoon doo ci génn.
Onde, fii waa xaaral, dafa am ay commerçant yu mag yoo xamante ni
Béti xam nga town bi, déedéet déedéet, du ma ànd ak yow.
Foofu lañ jaar.
fii la ñu jël seeni xaalis denc ci banque yi. Auchan ñëw occuper espace bi, ñu naan Auchan dégage, Auchan dégage. Moo ne yow sénégalais bi yaa ngi yor say milliards, mais yaa ngi ko denc ci banque bi wala nga koy tabaxi kër di louer. Auchan ñëw di occuper espace bi, nga ne Auchan na dégagé.
Mais Auchan bu fekkee ni amaluñu njëriñ du dégage.
Ah waa léegi yow mi denc sa xaalis sa dëkk ci dëkk bi, lu la teree liggéey?
Mais Auchan bu Auchan amalul dëkk bi njëriñ du ñu Auchan dégage.
Ah, Auchan amul dëkk bi njëriñ.
Bu fekkee ni amalul gars yi gisuñu seen bopp ci moom.
Waa léegi ñi denc seen xaalis ba pare naan Auchan dégage nag,
Ñooy ñan la? Ñu nekk ci nguur gi.
xaw ma de, man xaw ma kan la.
Ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñoom ñooy dóorkat yi, ñooy bëgg a rey askan bi. Ñi ñu naan ma ñi ñu naan Ousmane Sonko.
Waaw, non, c'est que
Mais on lamb jee ko fi indi.
Onde li mu wax nii, c'est que Onde li mu wax tamit, boo seetee béti, man am na foo xam ni bon ànd naa fa ak moom.
Non mais sénégalais la, day wax ci actualité.
Xam nga pareen saa yi dañuy wax ne li étranger bi di liggéey, sénégalais bi mën na ko liggéey, mais bokkuñu ni ñuy dundee. Parce que sénégalais bi bu fekkente ni bi tey dafa bëgg da ngay, man dama doon gis koo xam ni ñoo xam ni dañuy jaay koko, mais ci ngénte la ñuy añee, ci kii la ñuy am, maanaam dañuy wër bu ñu demee ba ci ngénte dem ci kii ci la ñuy añ quoi. Comprendre nga? Xam nga yow nga dëkk ci dëkk it yenn yi nga di ko def pareen saa yi pour nga génn ci problème lay doon. Mais man booy yi ma gis léegi vraiment, bu njëkk ba bu ñuy wax ne booy yi ñi ngi bañ liggéey, d'accord, mais booy yi Sénégal léegi man ñi ma fi gis, man gisuma booy yi bañ liggéey.
Mais am na
Bétti boo
Non, gars yi bañu ñu liggéey.
liggéey yoo xam ne ba léegi nanguwuñ ko de, nanguwuñ ko de.
demee fii ambulant yëpp booy ay sénégalais la yoo xamante ni bii ñooy jaay di kii di ci jéem a génn, booy yi bañ ñu liggéey.
Ga dañ bañu ñu liggéey. Bañ billaay gars yi bañu ñu liggéey. Bañ liggéey.
Donc bañ
Non, kenn waxul dañoo bañ
Mais
liggéey bi man fi mu toll nii nekku ci.
liggéey, dañ ne taamu liggéey. Bañ liggéey ak taamu liggéey du benn.
Léegi léegi ñu dem ci làmb ji, bàyyiwul ñu dem. Waaw,
Ah, du benn.
On da ngaa mën a tooñ.
Fan laa tooñ?
waaw, lu tax mën a tooñ?
On yow bàyyiwoo politiciens yi, bàyyiwoo kenn. Léegi làmb ji nga jël ay mbër ak promoteur bi jël làmbam jëm bitim réew fas yéene ko tëggi foofu, wala boog mu dem def signature contrat am Gambie. Mais on lu sa yoon ba nga am lu la ci naqari.
Non, man làmb boo ma nee yow lu ci sa yoon, man dina ma jaaxal. Man làmb rek la sama yoon gën a nekk sax leneen.
Mais est-ce que du na mécontent nga?
Parce que man garaawul. Man li nit di wax, je m'en fiche de man ni ma mel noonu laay dundee.
Yëpp ay ndaw sàmm.
Man lu nit wax yaa xam.
Non, du
Waxal loo
Waaw, mais làmb jàmbur lu
problème, garaawal
xam ne ni moom la engagé.
sa yoon ci làmb jàmbur?
garaawal
Gis nga fii Sénégal, man je suis libre comme le vent.
c'est waay,
Waaw.
Waaw, man je suis libre. Man moom mooy loolu.
waaw.
Gars yi dañ fay nekk yàq Sénégal, dem nar a yàqi Gambie.
Ño gaayat ñoo yàq Sénégal.
Ñi nekk ci làmb ji, mbëri, waaw, ak promoteur, ñoom benn benn bopp bi la askanu làmb.
Ah, jën mbër yi wala promoteur yi.
Parce que yow munoo fee nekk ni Macky Sall troisième mandat daf koo war a def, di ko xeexal, di ko xeexal.
Waaw,
Ba Macky Sall ni defatuma troisième mandat. Yàgg waa toog muy dox mooy ñi biti di défendre waa toog muy dox.
Non, défendre ma kenn.
Non,
Non, ond na leer, défendre ma kenn.
baal béti, baal béti, baal béti, ñëwal.
Dama ni taamu li ma wax leer na de. Toog muy dox kañ yaa leen di défendre, parce que yaa toog fi naan booy yi bañuñu liggéey.
On béti du émission bi, ñëwal, ñëwal.
Yow mi yaay leen défendre, yow mi yaa leen défendre, yaa leen
Waa toog muy dox mooy ñooñ di jooy, mooy ñooñ doon jooy. Xam
Waaw.
défendre.
naa ni ñàkkul ne danga cee am xarit.
Kookal la mooy ñan?
Waa ci toog muy dox mooy ñooñ doon jooy rek bi Macky ne defatuma troisième mandat.
Aywa,
Ah, parce que am nañu jooy.
Est-ce que comprendre nga?
yeggaleel on. Waaw.
Yow mënuñu fee nekk, yow Sénégal di souffrir, di daj ay coono, yow nga ni homme public nga. Man bu ma neexoon ci dóor yi laay dem, damay dem xool ñi nga xam ne nii ñoom ñoo, parce que bu ma waxee nit ñi dañ may déglu.
Waaw. Waaw.
Mais tey damaa am ay nawle, ay rakku mbër, ay magu mbër, ay jarbaatu mbër, ay ñoo xam ne nii ñoom laay toogal ci banlieue bi muy metti ci ñoom. Te awma dara lu ma leen rendre lu dul ñoom seen baat li ñu bëgg a wax man ma leen koy waxal.
Waaw.
Mais yow mënoo fee nekk yàq Sénégal ba pare waa ni da ngay dem Gambie pour yàqi Gambie.
Waaw. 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 Yàq Gàmbi, mais ñoom dañoo dem pour bëri ji nu ñu yàqee Gàmbi.
Yàqi Gambie waa non, parce que yow bu fekkee ne da nga làmb, ñoom lan lañ mën a yokk làmbu Gambie? Lan lañ fa mën a yokk?
Ah, làmb Gàmbi.
Xam nga président Gambie bi moom dafa mel ni Adama Barrow dafa mel ni xel mi neexul, moom dafa
Adama Barrow.
Baal président jàmbur, baal président jàmbur,
soxla conseil.
Ah.
Non, dafa soxla ay conseil Adama Barrow.
Ah bon.
Waaw, bu dafa soxla ay conseil.
Laal leen diplomatie bi, dégg ngeen,
Lu tax nga ne dafa soxla,
baal président
dem leen.
nga ne lu tax
Waaye
jàmbur, baal président jàmbur,
nga ne dafa soxla kii conseil?
président Gambie ak président sénégalais am dëgg lañ koy wax.
Waaw.
Xam nga dëgg moom la Yàlla bëgg.
Waaw.
baal Gambien wax ko baal Gambien wax ko.
Ñii fi jóge nii di dem Gambie, yàqi Gambie lañ nar parce que ñoo yàq.
Waaw. Yàq Gàmbi ci naka la ñuy yàqee Gàmbi? Ñoom làmb la ñu yóbbu Gàmbi.
Non, ñoom neen lan lamb lan la mën a la ci Sénégal? Ñoom bu ñu ko woote woon fii Sénégal kenn du dem. Ñoom ak Macky Sall bu ñu woote woon fii arène nationale kenn du leen fa fekk.
Ah, moo tax ñu dem Gàmbi.
Ñuy moo tax ñuy dem Gambie di loolu ay dóor la. Tey li gën a garaaw mooy CNG bi, CNG Gambie bi ñoom dañ koo sax romb.
Waaw.
Fi mu toll nii CNG Gambie bi dañoo siisu ci Adama Barrow lañ jubal direct.
Ah.
Xanaa nit boo dee dugg ci kër di nga fëgg porte ba.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Looloo tax ñu naan stade bi sax duñ leen ko jox parce que stade bi pareegul.
Ah, ñoom dañoo tëb CNG bi.
Déggoo li ma la wax?
Ba
Ay kayma ñoo nekk fii Sénégal ñoo xam ne nii looloo tax Sénégal du développé mukk. Bu ñu dóoree Sénégal dóor Gambie, dóor Louga, dóor Ndar.
Mais Louga ci Sénégal la bokk.
Waaw, mais ba tey dëkk la
Ndar bokkul ci Sénégal.
Saa yow sa yoon
Sénégal.
Non,
nekk si, bàyyi jàmm.
Waaw.
kii opposant la moom ak BTM.
Waaw.
Fi mu toll nii maa ngi yow dong ñu ñoom dañoo opposé wu fi mu toll nii.
Waaw, on da laa yow ci béti xanaa baal béti.
Fi mu toll nii taxawaay fi mu toll nii fi mu toll nii fi mu toll nii taxawaay fi mu toll nii
Ondu yaa ondu te ngaa bañ dugg ci man. Boo laajoon saa doo dugg ci man de, bul dugg ci man. Eggalil baax na.
Waaw.
taxawaayu ennemi masque lañ taxawee parce que li ma wax arrangé wu leen,
Te nga maa bàyyi.
Waaw.
mais Yàlla mi
Waaw.
Lan nga wax lu ñu arrangé wu?
ñu tiim xam leen li ma wax dëgg la.
Mais li ngay wax rek loolu la ñuy ton.
Mais léegi Onde, c'est que man li ma jaaxal, Boy Niang demoon na Gambie.
Waaw.
Yow Onde, yow Pikine nga dëkk.
Waaw.
Boy Niang mooy mook Ama mooy seen leader foofu Pikine, ñoo yore drapeau bi ak Eumeu Sène.
Waaw.
Léegi xanaa da ngaa jubóowut ak ñoom?
Léegi boo dëggee Pikine waroo wax dëgg. Bu waa bu nitu Pikine defee lu dul dëgg waroo wax dëgg.
Non, waxuma war a wax dëgg, mais
Man carrière solo laay dund.
carrière solo.
Eh waay,
Kon bokkoo 100% Pikine.
Amoo làmb si ñëwoo
Man
May ko
kenn
bokkuma fenn.
carrière solo la
tëggalu la nga naan carrière solo.
Man carrière solo laay dund man.
waaw, carrière solo.
Léegi
Waaw, man wax naa la ko, je suis libre comme le vent.
Waaw, d'esprit.
eh waay,
mais léegi fooy dugal 100% Pikine bi?
Waaw.
Non, 100% Pikine bi nekkul ay ànd ay mbooloo ak yooyu. Parce que déglu ma, àndu intérêt amul bénéfice.
Ah, lan la?
Ay tey ànd fii ngeen xuloo fii parce que jàng nga ko dégg ci mbëri. Chaque jour nga dégg ñaata yoon laa fi ñëw def émission avant problème mu mbëri di kalaate.
Waaw.
Man dama koy toogal di wax, man aw ma xaritu mbër.
Waaw.
Man xaw ma benn mbër fu mu dëkk, man du ma dem kër benn mbër, benn mbër mu ñëw suma kër. Man suma bi xam nga lan la mooy dëgg.
Waaw, dëgg.
Do lépp nañ ko dóor ci dëgg bi. Bu ma nekkee ci dëgg ñu teg ma ci dëgg, bu ma nekkulee ci dëgg ñu teg ma ci yoon.
Mais est-ce que gars yi duñ jàpp ni Onde mécontent la, c'est parce que ay mbiram moo doxut ci làmb
Ñoo xam
moo tax say
ji,
man
mbir dina yéex a dox de.
léegi muy sànni xeer, est-ce que duñuy wax lool?
man samay mbir a ngi dox bu baax.
Non, non, non.
Ah.
Macky Sall maa ko gën a neex dund.
Ah,
Ah bon.
Barki alxuraanu karim, man du ma yoreelu ma kenn bor.
Waaw, ku xeebut sa noos kenn dàqu la noos, yeggaleel way.
Man yoreelu ma kenn bor.
Waaw.
Man bu ma tëddee nelaw, man fu ma nekk am fa jàmm.
Ah, wët.
Bu ma deewoon tey jii du ñu taxaw ni Onde moom moo ma yoreel nangam.
waaye ak nii ngay doxee de di nga yéex a am contrat moom.
Non, garaawul fii. Looloo tax ñun Sénégal du avancer. Parce que Sénégal dëkk la boo xam ne nii pour nga avancer, pour nga foog nga neexal nit ñi.
Ah, waaw.
Ku yor sama wërsëg te mun maa defal te Yàlla taxul, bul ma defal.
Waaw, todd yoon. Waaw, dëgg la.
Man awma lu ma fay nit. Yàlla moom moo ku may fay di xaar, man ku may defal pour xaar sama fay, man bul ma defal. Ndax man awma lu may fay nit, te man lu ma defal nit tamit bul ma ci gërëm, ndax Yàlla moom moo tax ma la koy defal.
Waaw, dëgg.
Mais làmbay sa métier.
Waaw.
Làmbay sama métier, but bi maa ngi ci.
Kañ nga gëj a bëre?
Waaw, moom mi ngi ci làmb ji wala
Mais
Non, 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 le fait
problème nga yàq kii ni mu posé
kañ la gëj a bëre?
mu ne
question bi gisoo ko.
Ma
Alaaji, li ma koy wax xam na ko bu baax.
ne on kañ la gëj a bëre?
Laaj la wax.
Xam na li ma koy wax bu baax a baax.
Mais
Moom xam na li ma koy wax parce
Non, c'est que
Ah mais bàyyi jàmbur sax.
que nii muy doxalee nii, su fekkee nii la bëgg a continuer.
saa xam nga yow lu tax nga yàgg ci game bi, yow nante nga.
Eh.
Yow nante nga ba pare, xam nga fi ngay teg sa tànk. Nii bàyyil siisu maan yi ñuy yaa ma gën a xam. Bàyyi leen ñu def seeni feem, man coo jibul. Man damay dugal vidéo commentaire.
Mais on
Ñu saagaal ba ginnaaw suba, mais terewul li ma bëgg a wax wa dama koy wax.
Waaw. Da nga ko wax.
Mais xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Man bu ma tëddee ak sama conscience rek naa xam li may wax dëgg la wala du dëgg.
Waaw. Waaw. Waaw, c'est très important.
Man xoola gore ba pauvre moo ma gënal dunguru ba nguuru.
Waaw, dëgg la, waaw, macha Allah.
Fii Sénégal am na ñoo xam ne dañuy dunguru ba nguuru. Man nag xalaatuma dunguru ba nguuru.
Dëgg la. Wallaay, waaw.
Li ma war a lekk Yàlla daf ma koy jox.
Li mu wax dëgg la, Omar, waaw.
Mais on xam man lamb Gambie bi ba léegi argument yi nga ci indi man convaincre ma.
Ayca, question bu mujj.
Mooy
Ayca, vas-y.
lamb yàgg na am Gambie, Tyson Mor Fadam yi loolu yàgg na. Tey jii lii bu amaatee lii suite logique la, sénégalais ak Gambie benn benn dëkk la.
De façon bi quoi.
Tyson ngay tëkkaleeg mbër yi fi nekkoon yow.
La mooy différence bi?
Dama ni la
Waaw, non, xuusmaa ñàpp lañ
Lu dul lamb business, lamb business, lamb business lay def, ñi lamb business lay def.
Tyson yow goloog nit ngay tëkkale.
Eh.
Ñii dañoo jekku yàq, ñoo yàq làmb ji, dañoo bàyyi ba jekku ba regg yàq làmb ji.
xuusmaa ñàpp. Ah. Ah.
Tyson ba mu fiy jógee ay 100 millions la fi bàyyi.
Waaw, dëgg la de.
Ba pare di bàyyi mbër di voyage di dem fu ne, ambassade boo mës a fëgg ñu may mbër visa.
Wallaay.
Mbëri fii la ñuy taxaw léegi di jooy toog di def lu ne. Lan moo tax saa comédie am doxatul? Mbër yee ko ci fekk si.
Waaw, mbëri, waaw, wax na dëgg. Ñoo jël comédie bi.
Ñooñ nangu sa comédie.
Mbëri yi ma def, c'est vrai.
Comme yow rek.
C'est vrai, mbëri jël nañ comédie bi. Léegi lu may def?
Man
Am na ñu la jàppee comédien, am na ñu la jàppee comédien.
Mbër yëpp ay comédien lañ.
waaw, man ku ma jàppee comédien, man jàppee ma sama bopp comédien.
Non, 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 kenn musulaa jàppee comédien.
Waaw.
Ah yow sax, yow yaay invité bi wala am day invité
Li mu wax dëgg la. Kan moo ko jàpp? Non, mais kenn jàppee wu ko comédien.
Doy na waar.
bi.
Kenn jàppee wu
Ah léegi yow tamit lu la ci man sama temps de parole la, sama temps, mais yow dirigeant
Non, maay diriger émission bi, dala war a bàyyi nga répondre. Moom day déglu wala mu laaj la.
kenn jàppee wu ko comédien.
li muy wax nii neex na ma.
Omar, yow la laaj, tontul.
Waaw.
Li muy wax nii neex na ma.
Non, non.
Non, ñun mu neex la ak mu naqari la, suñu yoon nekk si saa
Ah, léegi yow ñun lu ñu wax
Non, non,
na déglu. Yow nga tontu
arrangé na wu la rek
non, non, déglu
mais ça.
nga fattaloo.
ma.
Noonu ngeen di doxee.
Onde bokkul ci mbër yi comédie.
Waaw, ba tey d'accord.
Comédie wul. Musul def comédie.
Da waaw, mais ça
Mais yeneen mbër yi comédie, man xam naa ñi nangu sama métier bi.
Dëgg la,
quand même.
Alors wax na dëgg.
billaay dëgg la. Moo tax heure bi waroon nga dépasser fii bu yàgg, mais léegi nooy mujjee def?
Voilà. Wallaay, wallaay, wallaay.
Yow yaa leen mujjee toog di leen conscientiser parce que
Waaw.
Omar, temps bi jeex na.
wayuñu ñu ànd ak seen président bi. Non Omar, defal ndànk ma wax la.
Tëjal wala ma tëj?
Omar, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Président Macky Sall teg na nit ñi fitna, teg na nit ñi coono.
Omar, tëjal.
Barki Serigne Saliou, man damay tëju sama néeg ba mu yàgg ma ni Yàlla est-ce que ragalul Macky Sall?
Ah.
Waaw, lu ko neex lay def.
Onde le Fou la tudd nag.
Lu ko lu ko neex lay def, jàpp nit ñi tëj. Dëkk bi dëgër na, nit ñi sonn nañ. Nañ ñu dimbale. Barki alxuraanu karim, banlieue bi nit ñi dañoo sonn. Jigéen ñi nekk nañ ay caga, góor ñi wayatuñu.
Doo bàyyi jigéen ñi nga naan nekk nañ ay caga, da nga teg ci sa bët loolu.
Non,
C'est la deuxième fois nga koy wax, c'est pas bien loolu.
chaque jour nga dégg ko, chaque jour nga dégg ko, chaque jour nga dégg ko.
Non, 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 li ngay waxee
Waaw,
Mais da ngay dugg ci TikTok bi.
nii kenn du ko waxee.
c'est vrai, bari na ci TikTok.
Ah non, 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 Sa Ndiogou, même su amee du toog ci télé bi di ko wax di ko répété waat, c'est pas bien.
Da ngay dugg ci TikTok bi. Pa dafa am. Dañuy dugg ci TikTok bi ñu joxe ay
Waaw, li muy wax. Omar,
Mais béti boo bëggee faj góom faaw
numéro.
Omar,
nga xolli ko.
Sama yoon nekku ci.
Omar, Omar, tëjal
Man daal dof laa, xaw ma bopp fii di metti
Eh waaye ndaw
rubrique bi wala ma tëj ko.
fii sedd.
Samba.
Man xaw ma bopp fii di metti.
Ñoo la gën a egg fuuf. Omar, tëjal émission bi.
Ah, dox ko, bàyyi ko mu tëj de grave, bàyyi ko mu tëj.
Tëjal émission bi. De fi la bët mën a yem.
On tàggatoo on on.
Non, il faut pas que mu toog jigéen ñi nekk nañ caga, jigéen ñi nekk nañ caga, di ko répéter à longueur d'émission.
Non, béti, mais am na loo xamante ni
Metti.
Waaw, mais wax na ko benn yoon, dégg nañ ko, baax na.
lu ne fànn la.
Loolu yëpp dëkk bu metti moo ko waral.
Waaw.
Dëkk bu metti moo tax
Waaw, waaw,
Omar,
ñun loolu neexuñu. Da ngay dugg ci TikTok bi gis suñuy sista
waaw, kii da koy kaas.
non, bañu ma mu kaas.
yoo xam ne nii seen yaay ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ.
Waaw, waaw, waaw,
Omar,
Mais tey ñu ngi jaay seen bopp ndax
Waaw, yemal foofu.
Omar,
lan? Ndax lan?
waaw, ndax ñàkk.
Omar,
Ñàkk.
Waaw, li mu
tëjal rubrique bi.
Ah, jëlal ajaratu
wax kay lu leer.
D'accord.
on la
Acca, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, mu doon seen
Omar,
Ba bàyyi ko mu tàggoo yéen
rubrique lu ay di ja.
doom bàyyi ma tàggoo.
Non, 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 temps bi jeex na
ba bàyyi ko mu
Non mais da
saa.
tàggoo, non, bàyyi ko mu tàggoo quand même nag.
ma war a bàyyi ma tàggoo. Béti, yow lii musoo koo
Defal ndànk,
Ah, quand même.
def ci émission.
defal ndànk, xaaral, xaaral.
Waaw, bàyyi ko mu tàggoo nag.
Maa ngi gërëm
Ondo,
Waaw,
Laay Kàppo, Chérif Diène, Moussa Yande, waaw.
Ondo, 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 da ngay dal.
waaw, waaw,
Kii moo naan la tàggool nga tàggoo.
waaw.
Émission la, mais da ngay dal.
Allez-y,
Ok.
Waaw, tàggatool, tàggatool.
Omar, allez-y.
allez.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp di wax ni juste que ni liñ fi wax ay waxi dëgg la.
Waaw.
Waaw, ku ci kontaan baax na, ku ci mer baax na.
Waaw, waaw.
Am na suñu saal nag bu nekk fële Caaroy Géej, Top 5 fitness.
Waaw,
Yow fa laa lay adhéré ngay entraîner. Suñu kët su moo fa nekk Thomas, ñu ngi gërëm kët su Thomas.
Jaajëf.
Waaw, di gërëm tamit Latif suñu grand.
D'accord.
Waaw, di gërëm maam Caaka Njaay moo ma tuddee doom, ñu koy wax Moodu. Di gërëm sama booy bee ma àndal Abdou. Di gërëm waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Waaw, ku mer nag dangay dagg sa tuñu kaw quoi, te xam ni dëgg moo ñu ñor.
Ay waay.
Waaw, ñun parti de la vérité lañ bokk.
Ok, jaajëf.
Bëggee nañ ñëpp.
Jërëjëf ajaratu on la fu ñu
Jaajëf gaay.
Ayca,
koy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, kon ajaratu, kàddu gaa ngi.
jaajëf Omar, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal sa invité Onde le Fou, fils de Dëgër Musóor.